بسم الله الرحمن الرحيم.
وجوه يومئذ ناعمة. لسعيها راضية. في جنة عالية. لا تسمع فيها لاغية، فيها عين جارية، فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة.
ما شاء الله. حياك الله يا شيخ.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت؟ وإلى السماء كيف رفعت؟ وإلى الجبال كيف نصبت؟ وإلى الأرض كيف سطحت؟ فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمصيطر. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمصيطر.
أفلا ينظرون. أفلا ينظرون.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت؟ وإلى السماء كيف رفعت؟ وإلى الجبال فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمصيطر. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمصيطر.
Muy miracle scientifique yi nga xam ni médecine moo ko jegoo. Ñaareel bi di al ijaaz al falaki, ci jawwu jeeg asamaan si ak ngelaw li. Miracle scientifique yi nekk ci Alquran méngoo ak science, moom la ñuy waxtaane. Bi ci des nag mooy al ijaaz al adadi, mooy les miracles numériques dans le Coran. Kon bi nga xam ne ci wàllu médecine la wala éducation pour la santé, ñu ngi tàmbalee li ñuy wax alwuduu, te muy njàpp. Subhaanahu wa taala di ci wax ni: yaa ayyuha alladina amanu ida qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsaxu bi ru'usikum wa arjulakum ila alkaabayni wa in kuntum junuban fattaharu. Njàpp, Alquran indi ko, suñu boroom digal ñu ko ngir ñu koy def lu jiitu ñuy julli. Mu ànd lool ak li santé di digle, te muy cet. Mu am ay xikma yu ne ci biir yu bëree bëree bëri. Bi ci gën a feeñ te fés mooy ne dafay miinal jullit bi cet, te cet mooy baasu wérgu-yaram. Boo paree ci njàpp li, dugg ci julli. Julli am jeexital direct ci mbooleem cëri yaram yi. Santé di digle yëngal yaram. Waxuma baatin bi nekk ci biir julli, waaye zahir bi ku ne xam na ni mbooleem cër yi nga xam ni dafa war yëngu ci yëngal yaram dina yëngu ci julli, waaye mu nekk yëngu boo xam dafa oyof, baax lool ci yaram, nga xam ni mag mën na ko, ndaw mën na ko. Articulation yi ci yaram yépp da ci yëngu. Colonne vertébrale bi nga xam ni bis bu ne nit war na koo yëngal, kon ci julli dina yëngu juróomi yoon yoo xam ne daf koo amal njëriñ. Bu ñëwee ci koor gi nga xam ni ci lañu nekk nii, Yàlla di ci digal jullit ñi ñu def ko, ndax digaloon na ko yeneeni xeet yu leen jiitu, mu ne buñ ko defee dinañ ci jële diplôme bu ñuy waxee, bu ñuy tuddee ragal Yàlla. Koor, boo ko seetee ci côté santé, di nga fekk ni day noppal ay organe yu bëree bëree bëri yoo xam ni ñu ngi nekk ci yaramu doomu aadama bi, ci ay coono yoo xam ne doon nañ ko daj Ci bu nit ki lekkee pour reesal ñam wi ak fi muy jaar yépp. Waaye cër bi ci gën a noppalu mooy bi ñuy wax aljihazul hadmi, mooy appareil digestif. Koor dina dimbali nit ki mu débarrassé wu ci ay déchets yoo xam ni bu dul woon li mu woor, déchets yooyu foofu rek la ñu nekk ci biir yaram bi, dajaloo fa. Koor dinay faj ay feebar yu bëree bëree bëri, surtout ay feebar yoo xam ne ci wàllu intestin yi, feebar yu chronique. Dinay saafara li ñuy wax albadaanatu, mooy obésité. Baax na ci loolu. Baax na ci li ñuy tuddee pression artérielle, mooy tension yi ñuy tuddee tension artérielle. Baax na ci feebar bi ñuy wax diabète, mooy albawlu sukkari, boo xam ne nag dafa mooy li ñuy wax diabète gras, boo xam ne dafa ànd ak graisse. Baax na ci al iltihab, mooy iltihabul kilia, li ñuy wax néphrite, maanaam roño bu am ay inflammation. Inflammation, fu ngeen ko dégg rek lu garaaw la, ndax day am ñeenti, dañuy wax les signes cardinaux d'une inflammation, mooy douleur, chaleur, tumeur, rougeur. Ñeent yooyu, loo xam dafa neewi di metti di tàng, mooy inflammation. Te yenn saa yi day jàpp roño, mooy rein yi. Te koor lu ci baax la. Baax na ba ci feebaru xol boo xam ne bi dafa ànd ak moom it inflammation. Koor, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci ni suumu tasixu, woor leen ngeen wér. Waaye ñu gis nag benn aaya bu ne ca biir, Yàlla di ci wax naan: wa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. Mu ne ku feebar ci yéen, am lu muy tawat wala mu ne ci tukki, na lim bis yooyu fay ko ca yeneeni bis. Ñu ne xikma ci loolu nag, comme nee nañ koor day faj ba pare, mu ne boo feebaree nga konte ko ci yeneen bis, dafa am ay feebar yoo xam ni dafa laaj dog. Yooyu nag mën naa leen ci limal li ñuy hubuutul qalbi, li ñuy infarctus, xol boo xam ne bii dafa néew doole, kër yi lâché, kooku waratu la woor. Am na ay feebar yoo xam ni bu la dalee da ngay bàyyi koor gi, lim ko ci yeneeni bis. Gis nañu subhaanahu wa taala wax ñaar, maanaam benn bi mooy maa ngi sàkk nit ci suuf. Mu ne yaa ayyuhan naasu in kuntum fi raybin min al ba'thi fa inna xalaqnaakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin muxallaqatin wa ghayri muxallaqa linubayyina lakum wa nuqiru fil arxaami ma nashaa'u. Maa leen sàkk ci suuf yéen nit. Muy junj foofu maam Aadama ne nag suma min nutfatin, ginnaaw Aadama nag ay toqantalu maniyu ci laa leen sàkk. Aaye bi ma koy gëstu, dama dem fi ñu wax Institut des sciences de la terre, mu nekk fii ci UCAD, université Cheikh Anta Diop, dajeeg ña fa nekk, laaj leen composition suuf, suuf lan moo ko composé. Bi ma ci jógee, ma dem daje ak ñoo xam ne dañoo def biologie humaine, ñu seet lu composé nit, nit tamit lan moo ko composé. Ñu fekk ni nit 20 mbir ñoo ko composé. Dinaa ci compter pour ngeen xam li may wax rek. Lu mel ni phosphore mu ngi ci doomu aadama, lu mel ni xadiid mooy fer mu ngi ci doomu aadama, yi ne ci suuf azote, yooyu yëpp am na ci nit, muy 22 méngoog li ne ci suuf. Kon mu dëggal nit ci suuf la jóge, maanaam foofa science dafa méngoog alquran foofu, ndax li ne ci nit yépp mu ngi ci suuf. Ba tax li nit di dunde pour mën a continuer dundam ci suuf lay jóge, wala mu jóge ci ku ko jëlee ci suuf. Li ma bëgg a wax mooy Soit nga dem directement lekk ci li nekk ci suuf, lu jóge ci suuf, ku mel ni gàncax, wala nga lekk ndawal loo xam lii ka ca dund ci suuf la dunde, jële ko ca moom nga lekk ko pour mën a dund, ndax li ngay soxla toujours mooy li nekk ci suuf rek pour sa dund mën a continuer. Kon dafa dëggal ni nit ki ci suuf lañ ko sàkk. Subhaanahu wa taala delluwaat ne xalaqal insaana min tiinin, mu ne wa laqad xalaqna al insaana min sulalatin min tiinin summa jaalnaahu nutfatan fi qararin makinin summa xalaqna nutfata alaqatan fa xalaqna al alaqata mudgatan fa xalaqna al mudgata izaman fa kasawna al izama laxman. Gis nga fii subhaanahu wa taala dafa wone ni di joxe état bu doom aadama yi ni mu ko sàkke moom Yàlla ci jamono boo xam ne bi échographie amul, dara dara luy mën a xam li ci biiru doomu aadama bi amul. Yàlla melal ko melalkaan goo xam ne gi bu kéemaane la. Li ci gën a doy waar nag mooy summa kasawna al izaama laxman. Subhaanahu wa taala ne moom ni mu waxe ci alquran mooy yax mooy jiitu yàpp wi. Loola bañ koy xam 1979 la bi santé di xam ni yax bi mooy jiitu yàpp wi, tendon yi soog a ñëw jàpp ci muscle yi formé wu. 79 dong la, soriwul dara, 1979 ba ko alquran waxee dafa juyoo woon ak science foofu. Waaye science ngeen xam ni fu mu juyoo ak alquran rek moom science moo nekk ci njuumte, day fekk mu tolloog théorie scientifique, mais saa yu eggee ci vérité scientifique rek dafay wax sadaqallahu alazim, dafay méngoo ak alquran. Fi mu nekkee nazariya nag mën nañoo juyoo, waaye fi mu nekk xaqiqa toujours dafay dem tolloo ak alquran. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala di ñu junj ci alquran naan wa fi anfusikum afala tubsirun, wa fi anfusikum afala tubsirun. Xool leen seen bopp, bu leen sori yéen nit, boo leen xoolee seen bopp ni ma leen sàkke di ngeen gis sama kéemtaan. Waaye bu ñu toppee doomu aadama bi ni ko Yàlla sàkke dinañu fekk ni kéemtaan la. Ndax boo cavité buccale bi rek, gémmiñ, boo ko seetee li fay xew ci boo jëlee li ñuy wax bol alimentaire, mooy tibbub nga tibbub lekk nga sex ko, lii xew ci gémmiñ gi balaa nga koy wann, loolu subhaanahu wa taala rek moo ko mën ci xikmaam. Ndax bu ñuy jël exemple ci yenn façon lekk yi lu mel ni mbiskit, su lu woon ak glande salivaire yii di sécréter tooyal ko, nit ki mën koo lekk ba wonn ko, kon lekk mbiskit dina nekk mustaxil wala coroxaan fekk ko ca. Waaye ci xikma Yàlla subhaanahu wa taala dafa sàkk doomu aadama càkkin gu doy waar. Waaye ndeysaan wa kam min ayatin wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruuna anha wa hum anha mu'ridun. Kéemtaanu Yàlla yi bëri na bëri goo xam ne gi routine moo tax nit ki gis ko, maanaam di ko romb, di ko rombaat, di ko gis, di ko gisaat, ba tax jàppeetoo ko dara. Waaye ak a yéeme buñ leen waxoon lii xew ci booy lekk, boo koy wonn ci put bi lay xew foofu ba nga xam ne dina fermer fi ngelaw li di jaar ba lekk ki mën a jaar fi mu war a jaar te coroxaan du am. Waaye cey bu eggee ba ca mbàq ma la fay xew, waaye bu ko jàllee ba bu muy egg ci intestin grêle yi la fay xew ca reesal ba, nga xam ne lii du hasard. Moo tax science ñi ciy weddi Yàlla li leen dal rek mooy dal la dal ciment. Ciment boo ko defee brique, brique yii ñuy defar ni maçon yi di ko defar di ko tabaxe, fi muy soog a pare boo sottee paanu ndox rek day seey, te bu fanaanee dañuy wax def ci ndox mu dëgër. Alquran bu ñëwee ci xolu mu'min day dolli ngëmam, waaye bu ñëwee ci xolu koo xam ne xolam dëgërul mën na koo yàqal, ndax fa muy xalaate mooy côté scientifique, du gis lii may wax nii. Noonu la falsafa di def nit. Falsafa itam mooy ndox ma rek, bu ñëwee ci imaanam dëgërul mën na koo yàq.
Am na ay xale yoo xam ni dañoo jàng ba terminal, ñu jàngal leen tuuti ci philosophie rek, ñu commencé weddi Yàlla. Dem dajeeg benn borom xam-xam, benn mufti, di discuter ak moom ci amuk Yàlla ak ñàkk amuk Yàlla. Waa ji mënu leen a convaincre, mu wax wax wax, ñu të. Mun leen léegi may leen ma ba suba ñu dajawaat. Mu jox leen rendez-vous ca suba sa, ñu joxante woon 10 heures, moom mu toog ba midi mu soog a ñëw. Ne xale yi nañ tàmbali. Xale yi ne ko déet, balaa ñoo tàmbali kay, yow da ngaa wax sa diine l'islam nga nekk, te diine l'islam dafa wax ni dafa respecté rendez-vous, te yow nañu régler 2 heures temps yi nga tardé ni. Mu ne waaw waaw, dama xam ngeen yéen ñëpp man ci île bi laa dëkk, dama bëggoon a ñëw waaye aw ma gaal, maa ngi toogoon di xaar sànq ba léegi. Ci midi moins 5 daal laa seen benn planche gaal jóge fële di daw ñëw, beneen planche jóge na la, beneen planche jóge ne, ñoom ñëpp ñu daje sama kanam daal di dajaloo formé gaal, ci laa mujj dugg sax ñëw. Xale yi di ko xool ne ko yow li ngay wax lan la? Mu ne ah, lu xew? Ñu ne ko li nga wax daa mën a nekk. Mu ne yéen it li ngeen wax kon mënta nekk. Àdduna bii ni mu mel nii, nan la mën a nekk ñu xëy xëy rek mu nekk àdduna bi nii mu nekk, bu taw jotee mu ñëw, bu jamonoom paase mu taxaw, ngelaw li yépp ngeen wax boobu ba léegi yéen a wax li hasard la. Xale yi nag soog a xam li mu leen wax, ñu delloo ci seen xel. Bu ñëwee ci xadis yonent sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ni ay miracle la, bari na lool. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nga wax ni li kulli daa in dawaun, fa iza asaaba daa ad dawa bari bi idnillahi. Mu ne feebar bu ngeen gis rek am na lu koy faj. Ki koy xam xam na ko, ki ko réere réere na ko. Mu ne ngeen xam ko wala ngeen ñàkk koo xam rek moo nekk, waaye feebar bu ne am na garabam. Mu ne bu ko garab gi bu dalee feebar bi mu daal di wér. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat na beneen wax ci suñu jamono jii, jëfandikoo nañ ko lu bari, mooy ida sami'tum bi taa'uni bi ardin fala tadxuluha wa ida kuntum biha fala taxruju minha. Mu méngoo ak science, mooy bu ngeen déggee feebar buy wàlle ci ab suuf, bu fa kenn dem ci yéen, waaye bu amee ñu fa nekk, bu ñu fa génn dem feneen. Waaye gis nañu bi Covid bi amee ni ñu confiné nit ñi ba kenn mënul tukkeeti, maanaam science foofu dafa jëfandikoo waat xadis yonent bi, ñu méngoo ñoom ñaar, mu nekk miracle. Bu ñëwee ci adat yi, maanaam lim yi, ordinateur yi xew nii nga xam ni mun nañoo def statistique lu ne léegi léegi, dañoo seet ay baat ci biir Alquran, daanaka ñaari baat yu war a ànd rek ci Alquran ñoom ñooy tolloo lim. Lu mel ni ki malaayika yi, ku ne xam na ñoom ak Iblis ñoo fi nekkandoo woon. Yàlla ne leen nañu sujootal Aadama, malaayika yi sujoot, Iblis lànk. Bi ñu defee statistiques yi, fekk nañ ni malaayika yi Yàlla tudd na leen ci biir Alquran 68 yoon. Waaye même nombre bi itam, bi ñu xoolee seytaane ci biir Alquran, moom it ñu ngi ko tudd ci biir Alquran 60 yoon. Te loola li ko mën a génne fi mu ne nii, li ko génne mooy ordinateur yi xool baat yi ba fekk ni ñoo tolloo. Bi ñu xoolee itam li ñoo alxayaatu, mooy dund, ak almawtu, dee, même nombre lañ leen tudd, te pourtant fi ñu leen tudde du benn barab. Dañ koy tudd nii ci biir Alquran rek, waaye bañ ko limee fekk nañ Yàlla tudd na dund 145 fois ci biir Alquran. Noonu la tudde itam dee ci Alquran 145 fois. Bu ñuy seet, bi ñuy jàng mathématique, dañu daan wax a puissance zéro égale un, wala lu mu doon sax puissance zéro égale un, même 1 million puissance zéro égale un. Waaw, zéro mooy nul, un mooy Yàlla. Mu ne bi ma fi nekkee man dong, Bëgg ñu xam ma, dama créer luy jeex lu dul dara, mooy lépp lu Yàlla sàkk rek faanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Yàlla rek moo fi des, mooy un bi. Donte sax mun nañoo démontrer lu tax ñu ne à puissance zéro égale un. Bi ñuy jàng, bi ñu ko waxee, dañoo laaj prof bi, mu ne c'est une convention. Ñu ne ko loolu moom ay wax la. Ñu dem ñun gëstu ko ba trouver lu tax ñu ne à puissance zéro égale un. Ñun gëstul nañ ko suñ bopp ba xam lu tax. Waaye boo jëlee li Yàlla di wax ci Alquran ne ku ma defal benn bu baax ma ful ko fay la. Mu am benn xale ndeysaan bu mere woon papaam, parce que papaam day def ci jàkka yi, di def ci jumaa yi, di tabax, di sonn ci jumaa yi ak jàkka yi. Doom ji ne ko yaa ngi jël sa alal bàyyi di sànni rek, ñun ñu ngi fi toog war ko moom ëllëg, mais yaa ngi koy yàq. Papa ji ne ko déedéet, gis nga li su ma ko defee li fi nekk day yokku. Mu ne ko papa, loolu moom mënta nekk moom. Mu werante jeg papaam ba mujj gi ñu juyoo ba bëggatu la dem sax ànd ak papaam jàkk. Papa ji wax ma ko, man mii di wax yéen, mu wax ma ko ne ma man de sama doom julleetul sax ndax daf maa mere li may def ci diine. Ma ne ko li may def ci diine, li Yàlla wax mooy boo ko defee, ndax azaka boo ko joxee sax lii day yokk li nga yor. Mu weddi ma ci loolu. Fi mu ne nii daal dañoo juyoo ma ak moom, ma bëggoon nga ñëw waxtaan ak moom. Ma ne ko bu ma demee foofu, bu ma ñëwee ci kër ga, bu mu xam ne looloo ma indi, bu ko ci wax ak moom dara. Ma dem fa, ñëwee ñu soog toog di seetaan télévision, di discuter, di waxtaan. Ma tey tey lu ko rek dugal loolu. Daal di papa ji, xanaa xamoo sa alal boo koy def ci diine li nga yore day yokku rek. Xale bi na pat waxatu. May wax ak papa ji, moom mu ne pat contre na ma te xamul nu muy def. Mu muñ ko, muñ ko ba mu yàgg mu ne ma mais père, man li nga wax ànduma ci. Ah, ma ne ko lan? Mu ne li nga wax sa alal boo koy def ci diine day yokku, yeneen yëpp day yokku. Ma ne ko waaw, Yàllaa ko wax. Mu ne ah, man loolu man ànduma ci man. Ma ne ko ah, lu tax ànduma ci? Mu ne non, c'est-à-dire mathématiquement laa wax, mathématiquement parlant. Ma ne ko waa léegi ma répondre la mathématiquement man tamit. Mu ne ma bismillah. Ma ne ko bindal un, mu bind un. Ma ne ko diviser ko un demi, mu diviser ko un demi, résultat bi nekk deux. Mu ne waa lii lan la? Ma ne ko ah, c'est correct. Mu bind un def sur un demi, mu nekk égal à un, égal à deux. Affaire bi jaaxal ko, mu dem jëli machine à calculer, daal def un divisé par 0,5, mu jox ko deux. Mu ne ma mais père, lii lan la? Ma ne ko mooy li nga wax, man mathématiquement laa lay tontu. Jël na un xaaj ko, résultat bi doublé. Bis boobu xale bi mook papaam ñoo ànd jumaa julli ji. Waaw, bis boobu la ca génn, la mu jàppoon yépp mu bàyyi ko. Donc daaya day gëstu lu ne, da ngay gëstu lu ne pour mën a convaincre nit, mun koo delloosi wala mun koo indi. Donc li ñu jox 30 minutes nag vraiment la jël na ma lool, ndax li ñu wax daa xaw a bëri. Am na benn at 1982, am na lu ñuy wax munazara, maanaam face à face diggante jullit ak ku dul jullit. Toujours dañ koy def, ku nekk di jéem a xëcc ka ca des ca la mu nekk. Ñuy discuter, ki dul jullit daal na jullit bi alquran dafa am ay contradiction. Mu ne ko jox ma exemple. Mu ne ko Yàlla ci alquran nee ngeen Yàlla day wax ni wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Feneen muy wax fi yawmin kaana miqdaaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun. Waaye feneen muy wax ni miqdaaru mu naan taarujul malaikatu wa ruux ilayhi fi yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Mu ne Yàlla day wax, alxuraan dafay wax ni bis boo xam ne bii dafay tolloog maanaam bis ca Yàlla 1000 at la ci li ngeen di compter yéen. Wax na ko ñaari yoon. Mu ne ko waaw. Mu ne ko feneen damaa gis Yàlla ne malaaka yi dañuy ñëw ci moom ak di wàcc ci bis boo xam ne bii 50,000 at la. Mu ne ko waaw. Mu ne ko loolu noo ma koy régleele? Waa ji xaw a càng. La ko réglé mooy journal Al Ahramat, am na benn journal bu ñuy tuddee Les Pyramides, en 1982 dafa wax ni am na ay géologue yu daje yu bëree bëri, ay borom xam-xam, ñu gëstu ba ne kawnu bi mooy univers bi 18 milliards d'années mooy durée de vie am. Bu fa eggee rek day jeex. Univers bi 18 milliards d'années lay am. Mu am ku toog nag ne ah kon man am naa réponse la waaj a laajoon, parce que Yàlla dafa ne mimma ta'udduna, ci li ngeen di lim 1000 ans la, benn jour bi 1000 ans la. Mu ne 365 jours un quart mooy année, mooy calendrier grégorien bi, loolu la jàpp. Mais calendrier musulman 356 jours la. Mu ne comme Yàlla dafa ne ci li ngeen di lim, kon du bàyyi calendrier bee, du bàyyi bi, mu boole ñaari diviser ko par deux am 360 jours. Boo boolee ñaari calendrier yi diviser ko par deux nga am 360 jours. 360 jours yi mu multiplier ko par 50 000, mu jox ko 18 millions. Mu jël 18 millions bi kon multiplier ko par 1000 ans bi nga xam ne ci Yàlla la, mu nekk 18 milliards. Mu tolloo juste. Mu ne kon dafa am lu ñuy wax al yawmul kawni, benn jour la boo xam ne bi li fiy xew ci àdduna bi yépp, malaaka yi di wàcc di yéeg di wàcc di yéeg, moom mooy 50 000 ans bi. Bokkul ak 1000 années bi nga xam ni moom la Yàlla wax bu ngeen di lim yéen, boobu moo tolloog sama bis fii. Kon loolu li muy tegtale dafay ànd ak li Yonent sallallahu alayhi wasallam li mu wax ni yowmal xiyaam jege na. Mu ne sama yonent giiñ ma yónni nii ma ñëw ak saa taxaw, mu ne nii la ñu melante. Mu jël baaraamam yi wane ni daal yàggatul àdduna tukki, comme 18 milliards années ci la yem. Ah, ci ni ñu sosee dafa am lu tubaab yi tuddee Big Bang. Big Bang mooy al infijaar, al infijaar kabi, la grande explosion, Big Bang. Ñu ne asamaan si ak suuf si daa taqaloo woon, mu am benn explosion bu mag, ci la lii lépp sosoo. Mais Yàlla wax ko ci Alquran ne kaanataa ratqan fa fataqnaahuma, dañoo taqaloo woon, man Yàlla maa leen teqale. Mu ànd foofu itam ak science. Science dafa ànd ak islam, Alquran ci loolu. Bu ñuy xool itam rotation bi, maanaam suuf si ni muy tourner ak déclinaison yi muy def, nga xam ni saison yi loolu mooy tax muy sosu, mu ngi ci Alquranul Karim. Am na benn aaya bu nekk ci Yaasin, Yàlla naan kullun fii falakin, kullun fii falakin yasbahun. Mu ne kullun fii falakin. Gis nga kullun fii falakin, côté boo ko jógee rek kullun fii falakin ngay wax. Boo nee kullun fii falakin ba phrase bi jeex ni, boo jege waatee côté bi kullun fii falakin ngay waxaat. Mooy wane ni suuf si, mooy wane ni rondeur suuf si ak cercle la, côté boo jógee rek dem ca ba ca des. Yàlla waxaat ci Alquran wa taral jibaala taxsibuha jaamidatan wa hiya tamurru marra sihab. Mu ne yaa ngi xool nii montagne yi defee ne dañoo taxaw benn place, te pourtant ñu ngi daw comme ni niir yi di dawee. Noonu la ko Yàlla waxee ci Alquran. Pourtant science it loolu la wax rek, montagne yi ñu ngi ci suuf si, waaye ñu ngi ànd ak suuf si di daw. Yàlla wax na ci Alquran itam rabbul mashariqi wal magharibi, nee na rabbul mashriqi, waaye nee na rabbul mashriqayni. Loolu lu mu tekki mooy li ma wax léegi-léegi, mashriqayni, tropique du Cancer ak tropique du Capricorne. Déclinaison yi suuf si di def nii nii, day def déclinaison mais ba pare di tourner autour d'elle-même.
Buy tourner ci boppam, foofu la masaariq di feeñe. Ah, ma gàttal. Ah, jeex na. Donc Alquran wane na yooyu yëpp. Wal arda ba'da zalika daxaaha. Daxaaha loolu la tekki, ndax utxa moom mooy nenu. Baat bi mu ngi jóge ci nenu autruche, dafa ovale. Suuf si itam dafa ovale. Yàlla ne ginnaaw loolu man maa def suuf si mu ovale. Kon loolu la tekki. Xam naa daal li ma waxoon sànq rek, 30 minutes moom tuuti na lool, parce que li ma dese woon fii ci bonus nag, bonus la woon pour yéen, bonus. Xaaral ma def ko ci 2 minutes rek. Li réeral scientifique yi mooy dañuy découvrir dara, defe ne dañ koo créer. Ay découverte la ñuy def, jaawale ko ak création. Création, Yàlla rek moo koy def. Am na ko doon rien ne se perd, ah, rien ne se crée, tout se transforme. Kooku rek a wax dëgg. Darwin nee na nit ci golo la jóge, waaye bi ñu xoolee chromosome golo ak chromosome nit dafa wuute. Golo 48 paires de chromosome la, nit 23 paires de chromosome. Kon bu ñu bokk, bu fekkoon ni kii dafa jóge ci kii, loolu du soppeeku mukk. Moo wutale seeni ADN. Fleming mi trouvé pénicilline da doon def culture de microbe rek. Fi microbe yi fi mu leen def, benn xob jóge fële daanu ci microbe yëpp dee. Mu ne mais kon lii day rey lii. Booba xamuñu luy rey microbe. Ci la jaare continuer ba ñu trouvé pénicilline di ko reyee microbe yi. Newton mi nga xam ne moom moo découvrir al jazibiya, mooy attraction terrestre bi, pesanteur bi, nilaar la woon ba CM2, xamul dara. Ba papaam ne nañ ko génne. Non, monsieur bi sax moo woo papaam ne ko kii comme am na kàttan te nga ko yóbbu mu defi métier. Mun ko waa bàyyi ko mu continuer rek. Mais dafa jóge école benn bis, ñibbi si, ñëw fekk papaam a ngi toog nii di liir. Pomme, benn pomme dagg rek, dagg dal ci suuf. Mu ne: "Papa, lu tax pomme bi bi mu daggee demul ci kaw asamaan si, mu wadd ci suuf?" Papa ji ne ko: "Xaw ma ko de." Mu ne ko: "Man dinaa ko xam." Donc mu dem di gëstu, di gëstu ba trouver pesanteur bi. Loolu la ñuy wax ci école yi naa N égal N boobu Newton la, égal 9,81 ci physique. N bi Newton la, moom moo ko trouvé, mooy Isaac Newton. Am na ku bind benn téere boo xam ne bi dafa tudd ñi ci àdduna bi te màgg 100 lañu, Yonent sallallahu alayhi wasallam moo ci jiitu. Donc xam naa dama koy arrêté fii rek, ndax li ci desoon daal mooy oxygène. Oxygène, ku nekk xam na ne booy yéeg ci asamaan si, di dem ci asamaan si, oxygène bi ñuy noyyi nii day wàññeeku. Boo eggee 21 kilomètres ci kaw, amatul oxygène foofu, amatul oxygène, benn nit mënu faa dund, day dee. Yàlla wax na ko bu yàgg ci Alxuraan daal ne booy yéeg ci asamaan si, sa dënn bi day fat di xat. Mu ne: fa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan harijan ka annama yas'adu fi samai kadhalika yaj'alu llahu arrijsa ala alladhina la yu'minun. Mu ne ku Yàlla bëgg a gindi day yaatal sa xol, ku mu bëgg a sànq nag dafay xatal sa xol bi, nga mel ni kuy yéeg ci asamaan si. Booba yonent bi yéegul ci amul avion, kenn yéegul ci kaw. Donc dafay wane rek ne Alquranul Karim ànd na ak science, te loolu day wane ni Alquranul Karim yonent bi sosu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Summa xalaqna nutfata alaqatan, fa xalaqna al alaqata mudgatan, fa xalaqna al mudgata izaman, fa kasawna al izama laxman. Gis nga fii, subhaanahu wa taala dafa wane ni di joxe état bu doomu aadama yi ni mu ko sàkke moom Yàlla, ci jamono boo xam ne bi échographie amul, dara dara luy mën a xam li ci biiru doomu aadama bi amul. Yàlla melal ko melalkaan goo xam ne gi bu kéemaane la. Li ci gën a doy waar nag mooy summa kasawna al izaama laxman. Subhaanahu wa taala ne moom ni mu waxe ci Alquran mooy yax mooy jiitu yàpp wi. Loola bañ koy xam 1979 la, bi santé di xam ni yax bi mooy jiitu yàpp wi, tendon yi soog a ñëw jàpp ci muscle yi formé wu. 79 dong la, soriwul dara, 1979 ba ko Alquran waxee dafa juyee woon ak science foofu.
Waaye science, ngeen xam ni fu mu juyoog alquran rek, moom science moo nekk ci njuumte. Day fekk mu tolloog théorie scientifique, mais saa yu eggee ci vérité scientifique rek dafay wax sadaqallahu alazim, dafay méngoo ak alquran. Fi mu nekkee nazariya nag mën nañoo juyoo, waaye fi mu nekk xaqiqa toujours dafay dem tolloo ak alquran. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala di ñu junj ci alquran naan: wa fi anfusikum afala tubsirun, wa fi anfusikum afala tubsirun. Xool leen seen bopp, bu leen sori yéen nit, boo leen xoolee seen bopp ni ma leen sàkke di ngeen gis sama kéemtaan. Waaye bu ñu toppee doomu aadama bi ni ko Yàlla sàkke, dinañu fekk ni kéemtaan la. Ndax boo cavité buccale bi rek, gémmiñ, boo ko seetee li fay xew ci boo jëlee li ñuy wax bol alimentaire, mooy tibbub nga tibbub lekk nga sex ko, lii xew ci gémmiñ gi balaa nga koy wann, loolu subhaanahu wa taala rek moo ko mën ci xikmaam. Ndax bu ñuy jël exemple ci yenn façon lekk yi, lu mel ni mbiskit, su lu woon ak glande salivaire yii di sécréter tooyal ko, nit ki mën koo lekk ba won ko, kon lekk mbiskit dina nekk mustaxil wala coroxaan fekk ko ca. Waaye ci xikma Yàlla subhaanahu wa taala dafa sàkk doomu aadama càkkin gu doy waar. Waaye ndeysaan, wa kam min ayatin wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruna anha wa hum anha mu'ridun. Kéemtaanu Yàlla yi bëri na bëri goo xam ne gi routine moo tax nit ki gis ko, maanaam di ko romb, di ko rombaat, di ko gis, di ko gisaat, ba tax jàppeetoo ko dara. Waaye ak a yéeme, buñ leen waxoon lii xew ci booy lekk, boo koy wonn ci put bi lay xew foofu ba nga xam ne dina fermer fi ngelaw li di jaar ba lekk ki mën a jaar fi mu war a jaar te coroxaan du am. Waaye cey bu eggee ba ca mbàq ma la fay xew, waaye bu ko jàllee ba bu muy egg ci intestin grêle yi la fay xew ca reesal ba, nga xam ne lii du hasard. Moo tax science ñi ciy weddi Yàlla li leen dal rek mooy dal la dal ciment. Ciment boo ko defee brique, brique yii ñuy defar ni maçon yi di ko defar di ko tabaxe, fi muy soog a pare boo sottee paanu ndox rek day seey, te bu fanaanee dañuy wax def ci ndox mu dëgër. Alquran bu ñëwee ci xolu mu'min day dolli ngëmam, waaye bu ñëwee ci xolu koo xam ne xolam dëgërul mën na koo yàqal, ndax fa muy xalaate mooy côté scientifique, du gis lii may wax nii. Noonu la falsafa di def nit. Falsafa itam mooy ndox ma rek, bu ñëwee ci imaanam dëgërul mën na koo yàq. Am na ay xale yoo xam ni dañoo jàng ba terminal, ñu jàngal leen tuuti ci philosophie rek ñu commencé weddi Yàlla. Dem dajeeg benn boroom xam-xam, benn mufti, di discuter ak moom ci amuk Yàlla ak ñàkk amuk Yàlla. Waa ji mënu leen a convaincre, mu wax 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 ñu të, mun leen léegi may leen ma ba suba ñu dajawaat, mu jox leen rendez-vous. Ca suba sa ñu joxante woon 10 heures, moom mu toog ba midi mu soog a ñëw. Ne xale yi nañ tàmbali, xale yi ne ko déet, balaa ñoo tàmbali kay yow da ngaa wax sa diine l'islam nga nekk, te diine l'islam dafa wax ni dafa respecter rendez-vous, te yow nañu régler 2 heures temps yi nga tardé ni. Mu ne waaw waaw, dama xam ngeen yéen ñëpp man ci île bi laa dëkk, dama bëggoon a ñëw waaye aw ma gaal, maa ngi toogoon di xaar sànq ba léegi. Ci midi moins 5 daal laa seen benn planche gaal jóge fële di daw ñëw, beneen planche jóge na la, beneen planche jóge ne, ñoom ñëpp ñu daje sama kanam daal di dajaloo formé gaal, ci laa mujj dugg sax ñëw. Xale yi di ko xool ne ko yow li ngay wax lan la? Mu ne ah lu xew? Ñu ne ko li nga wax daa mën a nekk. Mu ne yéen it li ngeen wax kon mënta nekk. Àdduna bii ni mu mel nii nan la mën a nekk ñu xëy xëy rek mu nekk àdduna bi nii mu nekk, bu taw jotee mu ñëw, bu jamonoom paase mu taxaw, ngelaw li yépp ngeen wax boobu ba léegi nag wax li hasard la. Xale yi nag soog a xam li mu leen wax, ñu delloo ci seen xel. Bu ñëwee ci xadis yonent sallallahu alayhi wasallam yi nga xam ni Ay miracle la, bari na lool. Yonent sallallahu alayhi wasallam nga wax ni li kulli daa in dawaun fa iza asaaba daa ad dawa bari bi idnillahi. Mu ne feebar bu ngeen gis rek am na lu koy faj. Ki koy xam xam na ko, ki ko réere réere na ko. Mu ne ngeen xam ko wala ngeen ñàkk koo xam rek moo nekk, waaye feebar bu ne am na garabam. Mu ne bu ko garab gi bu dalee feebar bi mu daal di wér. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat na beneen wax ci suñu jamono jii, jëfandikoo nañ ko lu bari, mooy ida sami'tum bi taa'uni bi ardin fala tadxuluha wa ida kuntum biha fala taxruju minha. Mu méngoo ak science, mooy bu ngeen déggee feebar buy wàlle ci ab suuf, bu fa kenn dem ci yéen, waaye bu amee ñu fa nekk, bu ñu fa génn dem feneen. Waaye gis nañu bi Covid bi amee ni ñu confiné nit ñi ba kenn mënul tukkeeti, maanaam science foofu dafa jëfandikoo waat xadis yonent bi, ñu méngoo ñoom ñaar, mu nekk miracle. Bu ñëwee ci adat yi, maanaam lim yi, ordinateur yi xew nii nga xam ni mun nañoo def statistique lu ne léegi léegi, dañoo seet ay baat ci biir Alquran, daanaka ñaari baat yu war a ànd rek ci Alquran ñoom ñooy tolloo lim. Lu mel ni ki malaayika yi, ku ne xam na ñoom ak Iblis ñoo fi nekkandoo woon. Yàlla ne leen nañu sujootal Aadama, malaayika yi sujoot, Iblis lànk. Bi ñu defee statistiques yi, fekk nañ ni malaayika yi Yàlla tudd na leen ci biir Alquran 68 yoon. Waaye même nombre bi itam, bi ñu xoolee seytaane ci biir Alquran, moom it ñu ngi ko tudd ci biir Alquran 60 yoon ak 8. Te loola li ko mën a génne fi mu ne nii, li ko génne mooy ordinateur yi xool baat yi ba fekk ni ñoo tolloo. Bi ñu xoolee itam li ñoo alxayaatu, mooy dund, ak almawtu, dee, même nombre lañ leen tudd, te pourtant fi ñu leen tudde du benn barab. Dañ koy tudd nii ci biir Alquran rek, waaye bañ ko limee fekk nañ ni Yàlla tudd na dund 145 fois ci biir Alquran. Noonu la tudde itam dee ci Alquran 145 fois. Bu ñuy seet, bi ñuy jàng mathématique, dañu daan wax a puissance zéro égale 1, wala lu mu doon sax puissance zéro égale 1, même 1 million puissance zéro égale 1. Waaw, zéro mooy nul, un mooy Yàlla. Mu ne bi ma fi nekkee man dong, bëgg ñu xam ma, dama créer luy jeex, lu dul dara, mooy lépp lu Yàlla sàkk rek faanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Yàlla rek moo fi des, mooy un bi. Donte sax mun nañoo démontrer lu tax ñu ne a puissance zéro égale un. Bi ñuy jàng, bi ñu ko waxee, dañoo laaj prof bi, mu ne c'est une convention. Ñu ne ko loolu moom ay wax la. Ñu dem ñun gëstu ko ba trouver lu tax ñu ne a puissance zéro égale un. Ñun gëstul nañ ko suñ bopp ba xam lu tax. Waaye boo jëlee li Yàlla di wax ci Alquran ne ku ma defal benn bu baax ma ful ko fay la. Mu am benn xale ndeysaan bu mere woon papaam, parce que papaam day def ci jàkka yi, di def ci jumaa yi, di tabax, di sonn ci jumaa yi ak jàkka yi. Doom ji ne ko yaa ngi jël sa alal bàyyi di sànni rek, ñun ñu ngi fi toog war ko moom ëllëg, mais yaa ngi koy yàq. Papa ji ne ko déedéet, gis nga li su ma ko defee li fi nekk day yokku. Mu ne ko papa, loolu moom mënta nekk moom. Mu werante jeg papaam ba mujj gi ñu juyoo ba bëggatu la dem sax ànd ak papaam jàkk. Papa ji wax ma ko, man mii di wax yéen, mu wax ma ko ne man de julleetul sax ndax daf maa mere li may def ci diine. Ma ne ko li may def ci diine, li Yàlla wax mooy boo ko defee, ndax azaka boo ko joxee sax lii day yokk li nga yor. Mu weddi ma ci loolu. Fi mu ne nii daal dañoo juyoo ma ak moom, ma bëggoon nga ñëw waxtaan ak moom. Ma ne ko bu ma demee foofu, bu ma ñëwee ci kër ga, Bu mu xam ne looloo ma indi, bu ko ci wax ak moom dara. Ma dem fa, ñëwee ñu soog toog di seetaan télévision, di discuter, di waxtaan. Ma tey tey lu ko rek dugal loolu. Daal di: "Papa ji, xanaa xamoo sa alal boo koy def ci diine, li nga yore day yokku rek?" Xale bi na pat, waxatul. May wax ak papa ji, moom mu ne pat, contre na ma te xamul nu muy def. Mu muñ ko, muñ ko ba mu yàgg, mu ne ma: "Mais père, man li nga wax ànduma ci." Ah, ma ne ko: "Lan?" Mu ne: "Li nga wax, sa alal boo koy def ci diine day yokku, yeneen yëpp day yokku." Ma ne ko: "Waaw, Yàllaa ko wax." Mu ne: "Ah, man loolu man ànduma ci man." Ma ne ko: "Ah, lu tax àndoo ci?" Mu ne: "Non, c'est-à-dire mathématiquement laa wax, mathématiquement parlant." Ma ne ko: "Waa léegi ma répondre la mathématiquement man tamit." Mu ne ma: "Bismillah." Ma ne ko: "Bindal un." Mu bind un. Ma ne ko: "Diviser ko un demi." Mu diviser ko un demi, résultat bi nekk deux. Mu ne: "Waa lii lan la?" Ma ne ko: "Ah, c'est correct." Mu bind un def sur un demi, mu nekk égal à un, égal à deux. Affaire bi jaaxal ko, mu dem jëli machine à calculer, daal def un divisé par 0,5, mu jox ko deux. Mu ne ma: "Mais père, lii lan la?" Ma ne ko: "Mooy li nga wax, man mathématiquement laa lay tontu. Jël na un, xaaj ko, résultat bi doublé." Bis boobu xale bi mook papaam ñoo ànd jumaa julli ji. Waaw, bis boobu la ca génn, la mu jàppoon yépp mu bàyyi ko. Donc daaya day gëstu lu ne, da ngay gëstu lu ne pour mën a convaincre nit, mun koo delloosi wala mun koo indi. Donc li ñu jox 30 minutes nag, vraiment la jël na ma lool, ndax li ñu wax daa xaw a bëri. Am na benn at 1982, am na lu ñuy wax munazara, maanaam face à face diggante jullit ak ku dul jullit. Toujours dañ koy def, ku nekk di jéem a xëcc ka ca des ca la mu nekk. Ñuy discuter, ki dul jullit daal na jullit bi alquran dafa am ay contradiction. Mu ne ko: "Jox ma exemple." Mu ne ko: "Yàlla ci alquran nee ngeen Yàlla day wax ni wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Feneen muy wax fi yawmin kaana miqdaaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun. Waaye feneen muy wax ni miqdaaru, mu naan taarujul malaikatu wa ruux ilayhi fi yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana." Mu ne Yàlla day wax, alquran dafay wax ni bis boo xam ne bii dafay tolloog, maanaam bis ca Yàlla 1000 at la ci li ngeen di compter yéen. Wax na ko ñaari yoon. Mu ne ko waaw. Mu ne ko feneen damaa gis Yàlla ne malaaka yi dañuy ñëw ci moom ak di wàcc ci bis boo xam ne bii 50,000 at la. Mu ne ko waaw. Mu ne ko loolu noo ma koy régleele? Waa ji xaw a càng. La ko réglé mooy journal Al Ahramat. Am na benn journal bu ñuy tuddee Les Pyramides. En 1982 dafa wax ni am na ay géologue yu daje yu bëree bëri, ay borom xam-xam, ñu gëstu ba ne kawnu bi, mooy univers bi, 18 milliards d'années mooy durée de vie am. Bu fa eggee rek day jeex. Univers bi 18 milliards d'années lay am. Mu am ku toog nag ne: "Ah, kon man am naa réponse la waaj a laajoon, parce que Yàlla dafa ne mimma ta'udduna, ci li ngeen di lim 1000 ans la, benn jour bi 1000 ans la." Mu ne 365 jours, un quart mooy année, mooy calendrier grégorien bi, loolu la jàpp. Mais calendrier musulman 356 jours la. Mu ne comme Yàlla dafa ne ci li ngeen di lim, kon du bàyyi calendrier bee, du bàyyi bi, mu boole ñaari, diviser ko par deux, am 360 jours. Boo boolee ñaari calendrier yi, diviser ko par deux, nga am 360 jours. 360 jours yi mu multiplier ko par 50 000, mu jox ko 18 millions. Mu jël 18 millions bi kon multiplier ko par 1000 ans bi nga xam ne ci Yàlla la, mu nekk 18 milliards.
Mu tolloo juste. Mu ne kon dafa am lu ñuy wax al yawmul kawni. Benn jour la boo xam ne bi li fiy xew ci àdduna bi yépp, malaaka yi di wàcc di yéeg, di wàcc di yéeg, moom mooy 50 000 ans bi. Bokkul ak 1000 années bi nga xam ni moom la Yàlla wax bu ngeen di lim yéen, boobu moo tolloog sama bis fii. Kon loolu li muy tegtale dafay ànd ak li yonent sallallahu alayhi wasallam li mu wax ni yowmal xiyaam jege na. Mu ne sama yonent giiñ ma yónni nii ma ñëw ak saa taxaw, mu ne nii la ñu melante, mu jël baaraamam yi wane ni daal yàggatul àdduna tukki, comme 18 milliards années ci la yem. Ah, ci ni ñu sosee dafa am lu tubaab yi tuddee Big Bang. Big Bang mooy al infijaar, al infijaaru kabir, la grande explosion, Big Bang. Ñu ne asamaan si ak suuf si daa taqaloo woon, mu am benn explosion bu mag, ci la lii lépp sosoo. Mais Yàlla wax ko ci Alquran ne kaanataa ratqan fa fataqnaahuma, dañoo taqaloo woon, man Yàlla maa leen teqale. Mu ànd foofu itam ak science. Science dafa ànd ak islam, Alquran ci loolu. Bu ñuy xool itam rotation bi, maanaam suuf si ni muy tourner ak déclinaison yi muy def, nga xam ni saison yi loolu mooy tax muy sosu, mu ngi ci Alquranul Karim. Am na benn aaya bu nekk ci Yaasin, Yàlla naan kullun fii falakin, kullun fii falakin yasbahun. Mu ne kullun fii falakin. Gis nga kullun fii falakin, côté boo ko jógee rek kullun fii falakin ngay wax. Boo nee kullun fii falakin ba phrase bi jeex ni, boo jege waatee côté bi kullun fii falakin ngay waxaat. Mooy wane ni suuf si, mooy wane ni rondeur suuf si ak cercle la. Côté boo jógee rek dem ca ba ca des. Yàlla waxaat ci Alquran wa taral jibaala taxsibuha jaamidatan wa hiya tamurru marra sihab. Mu ne yaa ngi xool nii montagne yi, defee ne dañoo taxaw benn place, te pourtant ñu ngi daw comme ni niir yi di dawee. Noonu la ko Yàlla waxee ci Alquran. Pourtant science it loolu la wax rek. Montagne yi ñu ngi ci suuf si, waaye ñu ngi ànd ak suuf si di daw. Yàlla wax na ci Alquran itam rabbul mashariqi wal magharibi, nee na rabbul mashriqi, waaye nee na rabbul mashriqayni. Loolu lu mu tekki mooy li ma wax léegi-léegi. Mashriqayni, tropique du Cancer ak tropique du Capricorne. Déclinaison yi suuf si di def nii nii, day def déclinaison mais ba pare di tourner autour d'elle-même. Buy tourner ci boppam, foofu la mashaariqi di feeñe. Ah, ma gàttal. Ah, jeex na. Donc Alquran wane na yooyu yëpp. Wal arda ba'da zalika daxaaha. Daxaaha loolu la tekki, ndax udha moom mooy nenu. Baat bi mu ngi jóge ci nenu autruche, dafa ovale. Suuf si itam dafa ovale. Yàlla ne ginnaaw loolu man maa def suuf si mu ovale. Kon loolu la tekki. Xam naa daal li ma waxoon sànq rek, 30 minutes moom tuuti na lool, parce que li ma dese woon fii ci bonus nag, bonus la woon pour yéen, bonus. Xaaral ma def ko ci 2 minutes rek. Li réeral scientifique yi mooy dañuy découvrir dara, defe ne dañ koo créer. Ay découverte la ñuy def, jaawale ko ak création. Création Yàlla rek moo koy def. Am na ko doon rien ne se perd, ah, rien ne se crée, tout se transforme. Kooku rek a wax dëgg. Darwin nee na nit ci golo la jóge, waaye bi ñu xoolee chromosome golo ak chromosome nit dafa wuute. Golo 48 paires de chromosome la, nit 23 paires de chromosome. Kon bu ñu bokk, bu fekkoon ni kii dafa jóge ci kii, loolu du soppeeku mukk. Moo wutale seeni ADN. Fleming mi trouvé pénicilline da doon def culture de microbe rek, Fi microbe yi fi mu leen def, benn xob jóge fële daanu ci microbe yëpp dee. Mu ne mais kon lii day rey lii. Booba xamuñu luy rey microbe. Ci la jaare continuer ba ñu trouvé pénicilline di ko reyee microbe yi. Newton mi nga xam ne moom moo découvrir aljazibiya, mooy attraction terrestre bi, pesanteur bi. Nilaar la woon ba CM2, xamul dara. Ba papaam ne nañ ko génne. Non, monsieur bi sax moo woo papaam ne ko kii comme am na kàttan te nga ko yóbbu mu defi métier. Mun ko waa bàyyi ko mu continuer rek. Mais dafa jóge école benn bis, ñibbi si ñëw fekk papaam a ngi toog nii di liir pomme, benn pomme dagg rek dagg dal ci suuf. Mu ne papa, lu tax pomme bi bi mu daggee demul ci kaw asamaan si, mu wadd ci suuf? Papa ji ne ko xaw ma ko de. Mu ne ko man dinaa ko xam. Donc mu dem di gëstu di gëstu ba trouver pesanteur bi. Loolu la ñuy wax ci école yi naa n égal n boobu Newton la, égal 9,81 ci physique. N bi Newton la, moom moo ko trouvé, mooy Isaac Newton. Am na ku bind benn téere boo xam ne bi dafa tudd ñi ci àdduna bi te màgg 100 lañu, yonent sallallahu alayhi wasallam moo ci jiitu. Donc xam naa dama koy arrêté fii rek, ndax li ci desoon daal mooy oxygène. Oxygène, ku nekk xam na ni booy yéeg ci asamaan si di dem ci asamaan si, oxygène bi ñuy noyyi nii day wàññeeku. Boo eggee 21 kilomètres ci kaw, amatul oxygène foofu, amatul oxygène, benn nit mënu faa dund, day dee. Yàlla wax na ko bu yàgg ci alxuraan daal ne booy yéeg ci asamaan si, sa dënn bi day fat di xat. Mu ne fa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan harijan ka annama yasaadu fi samaai kadhalika yaj'alu llahu arrijsa ala alladina la yuminun. Mu ne ku yàlla bëgg a gindi day yaatal sa xol, ku mu bëgg a sànq nag dafay xatal sa xol bi, nga mel ni kuy yéeg ci asamaan si. Booba yonent bi yéegul ci amul avion, kenn yéegul ci kaw. Donc dafay wane rek ne alquranul karim ànd na ak science, te loolu day wane ni alquranul karim yonent bi sosu ko. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
بسم